Ci Fanta Mbuub laay ñëw. Fanta Mbuub, Fanta, sa yaay Mari mi ngi may déglu. Kaafa Jàllo sa mag mi ngi may dégg. État su ma jale ñi ngi may dégg. Géejawaay ñi ngi may dégg. Fanta Mbuub, Fanta Mbuub, Fanta Mbuub, Fanta Mbuub, Jal Mbuub, Jal Caam, doomu Mari, jarbaatu El Hadji Diouf avocat, doomu bàjjanu Adamu, rakku Kaafa Jàllo, doomu ndeyu Njóoba Faal ak Aada Salon. Fanta, ndax yaa ngi may dégg? Dama bëgg nag nga tawwi sa nopp yi ba mu yaatu, nga jël élastique takk ko fii mu jëm ngaay, élastique takk ko fii yóbbu ko Kébémer. Déglu ma nag mu yaatu, ma wax la ñaari kàddu yoo xam ne nii bariwul. Fanta, yaa ngi wër di def interview rek, ñu ñëw di la seet, nga naan màggal gi fi ma daloon lay dal. Fanta Mbuub, xawma fan nga daloon daaw de. Fu mu daloon daaw Fanta Mbuub? Ndax yéen ma ko gën a xam, man moom xawma ko. Fu mu daloon daaw? Fu mu daloon? Fa la daloon. Ki ngeen di bind nii fa la Fanta daloon. Ah, ci la daloon. Fu ngeen di bind ci moom la daloon. Léegi nag ñaari kàddu laa lay wax, nga dégg ko bu baax. Bu la Yàlla nattoo ci màggal gii ba nga dem dal kër Maam Njaay Savon, tama du la ëppi buum. Maam Njaay dina la kokkali, di la kokkali, di la kokkali, xoolal ba nga woyee di. Maam Njaay bandi la, moo la gën a bandi fuuf. Xam nga yow dof bu bëri xëtër nga, sa yuuxoo bëri rek, dëkk bi dama koy màbbal fii moom ku bëri bu ma nee sëggantoo sama. Non, non, yow doo géem-géemu bandi, mënoo loolu. Yow ak Maam Njaay bokku leen. Maam Njaay bandi la, kooba bu dem ba ñëw, maanaam saaru assassin yu laqatu yooyu la, moo la gën a bandi fuuf. Bu la Yàlla nattoo ba nga dal yow kër Maam Njaay Savon, Maam Njaay dina la kokkali ba sa xol bi wadd. Nit da ngay diiñ, doomu aadama da ngay am fulla ci sa bopp, am fayda. Daaw fii nga dal kër Maam Njaay Savon, ren ngeen xulloo. Maam Njaay na yow da nga doon defanteeg moom, maanaam bu solee yére ci màggal gi nga dem jëli ko solaat ko, wala di sol lu ko gën a fés, comme si que yow yaa yow leen mooy invité bi moom. Wax na ko ci vidéo que yow da nga doon defanteeg moom ci ay affaire yére. Muy premier point. Deuxième point, dem nañ fi sorti. Aji Maas nee na ndox mi dafa setoon wecc, bëgg koo xool man cee seetu. Nee na bëgg nee brit ne brit, nee na dafa changé couleur ndox mi ci saasi, def bu la bax mel ne crocodile. Nee na yow yaay crocodile bi. Lii lépp xew na fi ci ñoom, ci li la invité. Commentaire yi nag amul lu la waxul. Tan mbom beeg, arbitre bu retraité, ah, borom tànk bu rëy beeg, ah, borom fambu yeeg, ah, borom kanam gu yaatu geeg, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne dañ nga ko ci coow lii. Bu la Yàlla nattoo nag ba nga dem kër Maam Njaay Savon, man de moom dama lay bàyyi àdduna ak alaaxira. Gis nga doomu aadama da ngay diiñ, am fulla, am fayda ci sa bopp. Li nga jàkkoonteeg lekk doy na la leçon. Bul fréquenté kenn, bul dem kër kenn, bul seeti kenn. Li nga dal ak Maam Njaay Savon lépp ak lim la waxal lépp ak li ngeen jotee rek doy na ak lin la yàq. Nit nag boo wayee dee sa waye du bopp, parce que yow nit ñee la gis, mais dof dof nga, amoo xel. Fanta Mboup da ngeen koy gis muy tara rek dem sin di ñëw rek, déedéet. Boo woon xel mi ay day ci ne. Lii man maa leen ko, sama doomu bàjjen la, xam naa ko, amul xel, ab dof la. Maam mën na koo utiliser sax ba mu dem ca màggal ga, dem ca kër ga, ñu waye di loo ko benn yoon, mu toog waye di nag a wérul, ab dof la. Bu la Yàlla nattoo ba nga dem kër maam, di nga xam ne dootoo ko defat. Maama la gën a bandi foofu, géemu bandi lay géem. Gisoo ni ma lijjant li mu lijjantee Diva Saliou, noq ko ci ginnaaw taat yi.
Diva gis nga léegi comme ci emprunté yi jéeg yi la bokk. Bu nee nii rek mu ne: "Allo maam, maa ngi woon tribunal. Waaw, Maître El Hadji Diouf ñëw na léegi fii, dafa kii Fallou ñu ngi koy xam nga." Loolu lépp da koy def exprès, lépp maama koy tëgg. Gis nga no, gis nga léegi jiital na nag Diva Saliou mu topp ci ginnaaw gi. Yaa ngi dégg? Léegi nag yow, allahu akbar. Fanta Mboup, amal fulla, am dignité ci sa bopp. Boo demee kër Maam Ndiaye Savon, àdduna bàyyi la, Géejawaay bàyyi la, sa yaay Mari Gueye dina la bàyyi te dina jooy ba wadd. Kaafa Jàllo dina jooy Espagne ba dootul liggéey te fu mu dem ñu dàq ko. Ay yow mii, yow boo nga wutib dal de, bu fekkee Touba amoo fa dal, wut fa kër, bul dal kër kenn. Fanta Mboup doy na yow. Léegi xam nga lan nga war a def? Wàññi fréquentation, bàyyi di dugalanteeg yenn nit ñi, xam fi ngay teg sa tànk, xam ñi ngay dugalanteel, xam ñi ngay defalanteel. Parce que lii di xew ci internet bi nii, leçon la rek, leçon de morale. Li la dal sa diggante yow ak maam ak ñeneen ñi, dalay jàngal àdduna. Maanaam loolu dafa Yàlla moo waxoon di nga ci jàkkoonteel pour nga xam àdduna ni muy doxee. Mais bu fekkee da nga dof ba sa xel mi wëlbatiku nekk ay day te xamoo àdduna ni muy doxee, yow continuer ca la nga nekkoon, di nga dee, hee, di nga dee. Comme que maam jàngal na la àdduna, léegi da ngay tourner page bi, xam yow yaay kan. Fexeel nag ba ñàkkal sa bopp fayda, waaye di loo sa bopp, ñàkk sa dignité, perte sa valeur, ba dem màggalee kër Maam Ndiaye Savon, dina la kukkali ba sa xol bi day wadd. Wadd lay def, wadd, wadd, wadd. Maama la gën a bandi foofu, géemu bandi lay bandi, géemu bandi lay géem. Maa xam maam. Laa ilaha illallah, ak a dangereux, ak a dangereux. Li ma lay wax nii maa ko xam, lu leer laa la wax, lu leer. Fi mu toll nii, ñi nga xamante si nii ñoo nekk ci live bi, ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci live bi, bu nu dégloo bu baax tey déglu te am xel, dinañ wax ne Adamo mii kat li mu wax loolooy dëgg. Ah waaw waaw, man ci dëgg laay dox. Kii sama doomu bàjjan la, bu naawee ma naaw de, waaye dof la. Moo tax ma koy xelal di ko yokk ay conseil, parce que ku ko bàyyi nii maam utiliser ko naan dal bi moom ku mën di mën ngaa màggal si dal, mu naan fa ma daloon lay dal. Xaw ma foo daloon daaw de, bu fekkee kër maam Ndiaye nga daloon, bu yeboo nga teel a luyee ji ab baas wala nga luyee ji geneen kër goo dem. Kër maam Ndiaye moom doo fa dal. Sa mbokk yéelu du seetaan sa xanaa ñàkk kaa fa jàll ñàkkewul noonu fayda. Sa mag jee nekk Espagne, sa coow lii mu wax ci ba dënn bi retraité, nga xam ne dañ ko doon mocculu. Sa yaay suba ngoon muy woote, Mari Diouf di woote naan fu coow li toll. Boo fa deree ay ñeme woo loolu. Loolu kay xanaa moom deful, Fanta defewul noonu. Dama koy conseil rek comme ko dof bu ñàkk xel la. Waaw, léegi nag bu la neexee nag mën ngaa dem kër Mami Cobra. Mami moom wax dëgg Yàlla moom amu problème, ndax nit ku baax la. Mami Cobra nit ku baax la. Ba pare yow sax waroo dem kër kenn. Même yow bu fekkee tiijaan nga, léegi sa influenceur bu mag nga, nit ñi xam la. Da nga war a wut sa kër Touba, wut ko Tiwaawan. Nit ñi naan maa ngi dal kër Fanta Mboup. Bul darkal kenn, bul nangu naan damay dem kër Maam Ndiaye sama ak kër kii. Wutal sa dalu bopp kër Fanta Mboup. Ah waaw waaw, kër Fanta Mboup. Bu ko defee ñoom Ndiaye Masiré di la dalal, bébé Eva moom du fa ñëw. Ah, nga tëgg sa mafia ña nga àndaloon piscine ba, ñoo ñëpp di la dalal. Mën nga jëlaale sax saytaane boobu maam Baasin. Maam Baasin moom xam nga yaram bi neexul, mën nga ko yóbbaale, mën ngaa yóbbaale maam Baasin. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi nag nga wut sa mafia bopp, am sa këru bopp, am say affaire bopp. Loolu laa la gise de. Mais kër maam Ndiaye Savon boo juumee ba teg fa sa tànk yii naan dangay màggalee xawma lu la dal, mooy maanaam yow dès que le fait que nga teg sa tànk kër maam rek, waaye di nga balaa maanaam balaa yow nit ñi di wax, internet bi lay njëkk a teg naan waaw waaw moo bëgg juboo bi. Yow interview yi ngay def rek ñi ngi naan juboo la bëgg, ah juboo bi lay wër, te fekk xamuñu ne yow bëggoo juboo, sa yoon newul ci juboo. Dañ lay ñëw di la seet si, ku la seet si di la wax maam ne ko téegalal sa ndey fële. Nit da ngay am fulla. Yow waroo nangu sax ñu lay daaj naan la coow li lii, coow li nangam, ndax dangaa waye di am dof nga. Moo tax dangaa gis ku teg maam Ndiaye Savon naan ko dama lay seet si pour nga jubóog nit, wala dama lay seet si pour nga bàyyi coow li.
Déedéet, du def noonu. Maam day bëgg maanaam yow nga doon kañe bi. Moom du nangoo doon kañe de. Yow yaay doon kañe bi, yaay wër interview yi, yow la ñuy seeti, yow yaay juboo, yaay bëgg di ñëw. Moom loolu lay doxee. Yow nag nga nekkub dof. Bul nangu loolu. Amal dignité, am fulla. Ku ñëw ci yow téegalal ndeyam, soxlawuma dara, wootewuma juboo. Maam Ndiaye Savon ñëpp noonu la leen def. Ba mu xulloog Mama Vulgaire, Mama Vulgaire lañ doon wër naan ko mama, maam da laa bëgg, sa xarit la. Mu ñëw dem palaasu maam naan day baalu, ñu ne dañuy jéggoo. Bu ko defee niveau am aju nag, ñu ne ñoom ñoo demoon, moo ñëwaat. Def na ko ci saal mbay mi ak keneen ak keneen. Yow mu bëgg laa def noonu, ponkal mu tal na yow. Bañ leen maam da leen utiliser di leen nax. Bu waree xulloog yéen day xulloog yéen, bu juboo jotee mu toog di leen xaar yéen ngeen ñëw. Moom du dem de, déedéet, yéen lay xaar ngeen ñëw pour que nit ñi ne moo demoon ñëwaat na, ñaari xarit yi àndaan nan, Fanta jéggalu na wala def na nangam. Ah ah, amal fulla, bu ko nangu, amal fayda ci sa bopp. Am leen fayda, xamu leen maam mii de. Maam sama loxo bi laa ko téye. Barke Serigne Babacar Sy, ni ma xamee Maam Ndiaye Savon, bu ngeen ma doon tàggu di ma laaj, bu ngeen ma doon tàggu man di ma laaj, ma leen koy décortiquer nii. Yow yaa ngi ànd ak moom ay at, mais xamoo jikkoom, maanaam ni muy géemeeg ni muy doxee xamoo ko, ndax ab dof nga. Yàgg ngeen yéen ñaar nag, mais dangaa xamul kuy maam, xamoo maanaam philosophie fi mu toll, loolu nga xamul. Xam nga lan nga xam ci moom? Ak baax sa war na ñoo ànd fii, dem nañ fee, xol bi te nekk fi, nekkandoo nan, fréquenté nan, duggandoo nan lii, mais xamoo dara, xamoo dara ci yaram bi ak na muy defee. Yàgg ngeen nag trop, di saa def ngeen ko, mais yow da ngaa waye di ci maam, sa xel mi nandu ci, xamoo maam yow. Waaw kay, maam ku mu diriger lay bëgg di la waye di loo comme xar. Yow moom boo sàgganee ñu def la kaña, nekk nga kaña ba pare, xam naa dañ lay def bat bëtër rek benn yoon. Waye dil sa waye di bopp nga xool. Boo waye dee yàqu, boo waye dee yàqu. Léegi nag kàddu yooyu laa du yëkkati jëmale ko ci Fanta Mboup. Xaaral ma tëj micro bi tuuti, am ku ma waxal. La ko xasee ba jiñ, waroo sax jege nit ki. Erreur la nga dem këram, lu fa maam lekk biir ba di daw dana ne yow la. Te bu boobaa sax man maay dugg confirmer ko ne yaa dem këru jàmmoor, yaa liggéey maam. Man mii maay taxaw, man mii sa doomu bàjjen, ne yaa ko liggéey. Waaw, yaa yàq maam de, nu mu mel yow la. Yow yaa insisté woon pour dem fa, dem fa nga fa doon insisté nag pour lan la? Waroo fa woon a dem. Yow xamoo ma kon. Laa ilaha, boobaa maam bu tëddoon ne biir bi day metti sax, ma ne yaa ko lekk, sëriñ la yowa. Nit da ngay nite. Liñ la fi waxal liggéey nit, looy wut foofu? Loo fay wut? Loo fay wut? Loolu dafa ñaaw de. Li nu la jiñ moo garaaw, maanaam da nga doon liggéey Maam Ndiaye Savon, maanaam sëriñ tu. Looy wut foofu? Loo fay def? Dan ma doon woo téléphone, moo tax ma fayoon kii bi. Yaayu Fanta Mbub ku sonn la ci moom, muy Marie Diouf. Ni ngeen koy gisee nii, jarbaatu El Hadj Diouf la, yaayam ak El Hadj Diouf mii avocat bi maam woowoon ñoo bokk. Waaye moom nag Yàlla dafa dogal Fanta Mbub xel mi dafa neexul, comprendre nga? Moom lu ko waaye di loo dafa yomb. Kaafa Jàllo laa doon woo mag ji, mais jotuma ko, buy connecté ma woo Kaafa de. Bu wuy woon daan ne non, dalu fa de, dalu fa, dalu fa de, day interview du wax rek dal, dalu fa de, da koo ñeme. Kaafa Jàllo moom, Kaafa Jàllo, Kaafa Jàllo moo gën a nekk nit kii quoi, moo gën a nekk nit, nu mu tuddati, moo gën a nekk nit kii.